Mu mel ni liggéey bi depuis 2016 la commencé, waaye di jaajëfal sëñ Magay mi ak sëñ Mor Gueye ak sëñ Saliou ak kilifa yëpp, ndax bi ñuy commencé liggéey bi ñoom ñooñu ci dooleel, parce que su doon ñun rek la, yaakaar naa ni kon du agsi fii, waaye dañ ko ni càpp rek, ñoom ñu gën ñu koo bëgg, am ci taxawaay bu am solo boo xam ne ñun sax maanaam ñu taxawuñ ko ci. Kon ñoom aussi dañ leen di beral cant, di leen jaajëfal bu baax, waaye di leen xamal ni dañoo bokk loo xam ne mën ñu ko séddoo, muy lan? Njaw njaw. Kenn ku nekk rek dañ ciy def li ñu ci war a def, keneen ñëw def ci li ñu ci war a def. Comme nag mënuñu koo séddoo, li gën mooy ñu jàpp ko ak suñ fukki loxo ak juróom, ndax dama ne kenn jàpp lu gën jàpp sa mbokk. Waaw, nit nag boo ko waxee loolu dina ko xaw a jaaxal. Ma ne kenn jàppul lu gën jàpp sa mbokk, ndaxte mbokk mooy lépp. Ndax tey jii fu waay man di bokk, yaakaar naa ñëw nga ci jitaay bi. Kon ñoo ngi leen ci soññaat bu baax pour que ñu dolliwaat cee góorgóorlu, waaye dollee doxalaat mbokk bu baax a baax. Mu mel ni xañ na tour bii ñëw jàpp nañ ko ba pare. Tour bii ñëw le 18 février lay nekk 2023. Waaw, samedi lay tombeel, samedi 18 février 2023. Donc kuy ñëw wala ku jóge fii fooy dem na nga ko yóbbaale. Soññee bi nag du sëñ Magay moo koy def, du sëñ Mor Gueye moo koy def. Képp ku ñëw tour bi rek, soo di ñibbee fa nga dëkk, ndaw nga foofu ci fin bi, kon yaa war a soññi ñu nekk foofu ñëpp. Tour ba ci tour bi, waaw, mu mel ni jamatil aussi lañ koy defee, Kër Baye Sall Diaw mii si kaw, ah jamatil lañ koy defee. Kon mu mel ni kon man maa ko aaye. Waaw, waaye sëñ Cheikh Diaw suñu kilifa moo ngi fi, suñu baay bàcc ñoom ñëpp ñoo ngi fi, kon ñun ñoo ko aaye. Kon nañ ko bàyyi xel le 18 février 2023 incha allah. Kon ñoo ngi cay woote ñëpp. Waaw, sëñ Magay nee na kon moo ko aaye. Kon mu mel ni kon njaw njaw gi yëpp kon ñoo ko aaye. Beneen bi ci toppaat mooy 2024 bi programme nañ ko mooy ba pare. Mu mel ni kon mbar lay am 2024 bi, mbar lay am. Sëñ Cheikh Diaw mbar mi doon wax léegi moom moo koy aaye, te loolu lañ koy def ba mu fas yéene mu dem fépp foo xam si maanaam bokk na ci fin bi. Kon ñoo ngi ci soñ ñëpp, waaye tamit mu mel ni groupe WhatsApp amoon na fi, te tamit ñoo ngi koy dundal la mu war, programme yaa ngi fay daw, ñëpp ñu bëri ñoo ngi koy teewlu. Waaye day baax tamit kilifa yi gën cee bokk, gën koo dundal, ndax groupe WhatsApp boobu jëru xeeb, ndax lii lépp moom moo ko jur. 2016 lañ ko tijji woon, boobaa léegi def na ay at yu bëri, waaye day mel ni ñaari at lañ tuuragul, waaye dolle waate góorgóorlu kese, ndax soññee la ci ñun ñëpp. Maanaam soññee boobu nag man sama bopp laay commencé, waaye rawatina ndaw ñi, ndax lan suñu waxee mag ñi, mag ñi xamante nañ ba pare, ñun ndaw ñi ñoo xamanteegul, te loolu mu mel ni feeñ na fii tey, te loolu moo nekkoon dëgg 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 bu tijji groupe bi. Bi ñu tijji groupe bi, mbokk gi xamante moo ko waral. Te tey bi ñëw fi tey suñu xol dafa sedd torop, ndax lan dañuy xam ni li taxoon ñu tijji ko, loolu ambition boobu ñun ñëw na. Kon loolu ñoo ngi ci sant ñëpp, di ci gërëm ñëpp, di leen jaajëfal nag bu baax a baax a baax. Mu mel ni daal xañ na liñ bëggoon wax yëpp xaju fi, ndax mu mel ni waxtu julli bi jot na te kilifa gi daa bëgg a jël kàddu. Kon ñoo ngi taxal foofu rek di jaajëfal ñëpp, di ñaan la suñu borom ñu fekk waat ko at yu bare bare bare. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu mel ni sëñ Mafal moom dox jot na cee dox jéego yu am solo, ndax moom kere bi mu ko yëgee rek mu mel ni dox na jéego yu am solo, te nag la ko war ci social boobu moom moo war, moo war sëñ Magay, moo war sëñ Mor. Social bi nag xeebuñu dërëm, xeebuñu ñaar dërëm, nawuñu 1 milliard. Waaw, lu ci waay joxe rek ñu dencal la ko, askan wi lay jariñ. Te sëñ daam mii moom lañ ko dénk, xam naa nag moom garaaw na poche nga ne la yoon. Waaw, sëñ daam gay mii lañ ko dénk. Kon
50 000 la ci sëñ Mafal tabal.
Mu mel ni ba léegi nii kon tey jii rek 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 képp koo xam si am ngoo xam ne loo ci dugal social bi la, Dame Gueye ngi fi, waa commission bi aussi ñoo ngi fi, ku ci am loo ci dugal tamit nga dugal ko. Beneen bi soppaat mooy li nga xam si maanaam moo dese woon ci dépense yi, mu mel ni suñu xel moo ngi ciy xaw a dal, waaye ba léegi xaw na des. Xam naa ñoom sëñ Mor peut-être ñoom dañ ci soññee, bu ko defee gars yi gën ko bàyyi xel bu baax a baax.
Xam naa kàddu yi moom du jar muy gudd, sant rek lay doon ak gërëm bu baax ak soññeewaat bu baax a baax a baax, ndax nag dañoo am fuñ bëgg a jëm, fañ bëgg a jëm nag pour ñu àgg fa lanu koy may mooy ñu takkutoo wenn say nekk benn te yëkkateendoo di tegandoo. Loolu nag saa buñ ko defee lañ bëgg sa borom mën nañu caa fekk ak ndimbalam. Di woowaat bokk yi bu baax a baax a baax ci liggéey bi, di xam ni nag fi ne nii day mel ni kenn ku ne ci ñun xam nga li xew. Kon nag doonatul loo xam ni Dañuy wër naan kenn ku ne asalaamualeykum, kenn ku ne xam nga li xew, te kenn ku ne boo ko defee sa yëfi bopp nañ ko bëgg den ko ne amee. Di soññiwaat bu baax ni ko Serigne Magay Jaw waxe bu baax suñu ndaw yi, moo xam ndaw yu jigéen yi, moo xam ndaw yu jigéen yi, moo xam ndaw yu jigéen yi, moo xam ndaw yu góor yi, ñépp bàyyiwuñu kenn. Ndax aw yoon boo ca dee dox geestu seen ay ndaw, jàppal ni avancement ma ngay am. Waaye nag bu fekkee da ngaa geestu di seen ay borom bi jaaw képp képp, jàppal ni foofee nga taxaw passé googu. Kon yéen ndaw yi am ngeen ci wàll, du ma leen ko noppee ko wax, loolu nag man maa cay jiitu. Kon ñoo ngi woowaat bokk yi yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di sant ñëpp ba ndax nag wax dëgg Yàlla def ngeen ci jom bu baax a baax, def ngeen ci pas-pas. Kon Yàlla mi am pay am pay, Yàlla nañu leen fayal. Sant nañ bu baax, gërëm nañ, gis nañ yëg-yëg bi, di leen jéggul bu baax a baax ndax jamono ji xat na lool, ca bàyyi ngeen seeni ite ñëw teew. Kon nag tànki dem yi ak tànki delluwaat yi, Yàlla sama borom def ko mu ay tuyaaba, te teewe ko déwén yu bare bare bare, barke Maam Saliou Fall.